Jërëjëf Amadou Diallo. Liggéeykat yi nga xamante ni rek ñoom ñooy liggéey ci dalu njiitu réew mi, décoré nañ leen ci Ordre national du Lion. Ki ko def rek di général du corps d'armée Meïssa Niang, di grand chancelier bu Ordre national du Lion. Ñu ngi ko doon nag amali mu doon loo nga xamante ne rek lu am solo la ci teewaayub ki nga xam ne moom mooy jawriñ ngir secrétaire général bu présidence de la République di Oumar Samba Ba. Saliou Seck.
Ñii nag dañuy liggéey fi nga xam ne ni moom mooy présidence de la République. Tey jii nag dañ leen indi fii ci Grand Théâtre ngir décorer leen. Lii nag dañuy rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ñu ngi koy def. Ñoom nag liggéey bu am solo la ñuy def. Ki nga xam ne sax moom moo jiitu woon ndaje bi di ministre secrétaire général président de la République nag, moom ñëwaat na ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ñii moom la ñuy def. Looloo tax sax tey jii ñu takkal leen raay yi, muy liggéey boo xam ne nii lu mu xamle mooy ñëpp ñoo ko war a def ngir Sénégal nekk réew mu xam ne nii réew mu jëm kanam la. Ñi nga xam ne nii ñoom lañ décoré nag, ñoom rafetlu nañu baax li ni mel.
Di kontaan ci liñ ma def tey pour reconnaissance république, reconnaissance réew bi ci li ma liggéey. D'abord àttekat laa woon, def naa fi 18 ans de carrière yoo xam ne àtte avec rigueur, avec compétence, comme niñ ma ko jàngale. Ma jóge fi admis ay concours, dem sur le plan international, liggéey, représenté sama dëkk, nekk ambassadeur sama dëkk fa ma nekkoon avec rigueur, compétence, éthique et professionnalisme. Ma ñibbi si, ñu confier ma ay responsabilités. Alors maa ngi kontaan ci li ma réew bi njukkeel.
Waaw, gërëm, ndaxte dafa mandargal li nga xam ne loolu mooy reconnaissance nation bi. Yaakaar naa loolu lu jara sant la, lu jara gërëm la, parce que loolu mooy ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ay liggéeykat, parce que boo demee def ay jéego ba tey ñu wone ni bokk nga ci ñi nga xam ne dañ leen ràññee, loolu sant Yàlla la. Lii dina tax pour ba li nga xam ne moom moo ñu dese ci temps bu ñu war a liggéey encore balaa ñu retraité, ñu mën koo joxe pour population yi, ñu mën a gën a joxe suñu kattan, suñu man-man ak suñu xam-xam pour mu doon njëriñu askan bi.
Ñoom nag li ñu xamle mooy raay yi nga xam ni moom la leen jox nag dina tax bañ gën a mën a yokk seen cawarte ngir ñu mën a continuer seen liggéey bi nga xam ne ni ñu ngi koy def.
Mbégte laa yëg, mbégte bu fort, parce que raaye bi daf lay gën a dolli góorgóorlu. Te waaw góor, lii waaw góor la, waaw góor baax na ci kuy liggéey. Boo déggee waaw góor, tey tax nga gën a góorgóorlu, gën a liggéeyal Sénégal ak sénégalais yëpp pour que Sénégal jëm kanam. Ñun loolu rek moo ñu fi bàyyi.
Day wane ne lépp loo xam ne nit ki def na ko ci engagement jëmale ko ci réewam, réew mi dina ko gis. Donc kon loolu daal li ñuy wax mooy nañ fexe ba gën a góorgóorlu pour que li nga xamante ne bi mooy sas bu métti bi mu doon, ndax buñ la décoré da ngaa war continuer di góorgóorlu pour que nga gën a mériter décoration bi nga xam ne moom lañ la defal. Yàlla def na nag décoré nañ ma ñaari yoon ci Ordre du Mérite ak benn yoon ci Ordre du Lion.
Ndaje bi nag am na solo trop. Li ni mel sax dinañ ko wëyal, dina am beneen ndaje boo xam ne nii dinañ ko amal ci alxames yi nga xam ne ni moom lañ dëgmal. Solo si nag mooy joxaal yeneen raaya ñi nga xam ne ni dañoo amal liggéey bu am solo fii ci Sénégal.
Jërëjëf Baye Zal. Service public bu ñëpp yem bokk na ci li nga xamante ne rek moom la waa Sénégal di xaar, muy kàddu yu bàyyi ko ci député bi di Guy Marius Sagna. Ginnaaw nag bi mu ñëwee tey jii ci RTS ci invitation directeur général bi, rafetlu na lool li nga xam ne la ñu tàbb Papa Alé Niang ci bopp RTS. Nee na loolu na tax ba mu wéyal projet bi ci wàllub sellal. Ibrahima Ndaw.
Donte du avocat, waaye fuñ ko gisee saa su ne day taxawal askan wi. Tey nag Guy Marius Sagna ñëw fii ci RTS ngir tase ki nga xamante ne mooy jëwriñ bu bees bi di Pape Alé Niang. Muy invitation boo xamante ne député bi am na ko, lépp rek ngir waxtaanee luy jëmal kanam kër gi ak Sénégal.
Tey ma gis Pape Alé fii, mbégte la bu rëy a rëy, waaye wóor na ma ne Pape Alé mii nekk fii xam na ne liñ ko tabb fii du cadeau, liñ ko tabb fii du bong bong boo xam ne ngato boo xam ne dañ ko jox pour li nga xam ne moom la daj. Xam na ne dañ ko yóbbu ci mission, xam na ne dañ ko yóbbu ci xare, mais xare Ngir soppi li nga xam ne moom la Sénégalais yi doon gis ci RTS, mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Mooy boo bokkee, boo àndee ak parti au pouvoir di nga feeñ RTS, boo àndul ak parti au pouvoir doo feeñ RTS. Kumba am ndey, kumba amul ndey ci saytu winu liggéeykat yi fii.
Fexe ba jox ñëpp li nga xamante ne moom la ñu yellool di loo xamante ne nag lu am solo la, waaye tamit daal di wone jafe-jafe yi nga xamante ne askanu Sénégal ñu ngi koy dund. Lu nu mel nag, bu ko RTS defee, dina dimbale bu baax kilifa yi ci yenn décision yi nga xamante ne dañ koy faral di jël.
Awma tiitaange ci ne Pape Alé bi nga xam ne moom la ñu xam ba tey dina soppi xar kanamu RTS ba indi juboo diggante askanu Sénégal ak RTS, ndaxte ñëpp xam nañ ne askanu Sénégal li ci ëpp bokk dafa geddoon RTS, ndaxte dafa jàppoon ne RTS moo nekkoon rajo télévision Sall, muy santu ki fi nekkoon président. Donc wóor na ma ne que dina soppi loolu yëpp, dina tëddee njaaxaanaay. RTS sénégalais yëpp dinañ ko bokk, moo xam nga nekk parti au pouvoir wala coalition au pouvoir, moo xam tamit yaa ngi nekk parti opposition, ak foo munti bokk ci waaso, ak foo munti bokk ci diine, ci tarixa, ak foo munti bokk ci Sénégal, RTS dina la wane. Ak foo ak lu munti nekk sa jafe-jafe, RTS dina la wane. Bu ma invité man, li muy tekki itam moo di ne fas yéene na leeral, fas yéene na jub, fas yéene na jubal, fas yéene na jubbanti. Waaye li tax mu invité ma itam, c'est que dafa am laaj yu bëri yi ma laaj gouvernement.
Ndaje bi nag doonoon na ndaje bu am solo ba tax na Guy Marius Sagna daal di xam lu bëri ci RTS nu muy doxee. Moom sax mu daal di taxaw temb ngir plaider ci fi nga xamante ne moo di Assemblée nationale ngir budget RTS, lépp rek ngir liggéey bi nga xamante ne sas nañ ko RTS mu defee ko comme nu mu waree.
Ibrahima, jërëjëf.